Dikkati naa saa si tembe day réewum Sénégal mi ngi mel ni jalum muus. Kan mooy ëppal ba dem dëgg ca, wala it kan moo koy xool war koo toon ni? Yéen kaay bi dee média bi ne ma en tout cas maandu daal la gaa yi woote, waaye waxtu woowu gaa yaa ngay liggéey ci suuf. Gannaaw police ak gendarmerie, sapeur pompier yi day daal di dañ leen di mobiliser. Mooy yow luy bëgg a xew ci réew mi, laaj bi daal dinay samp de. Bés bi le jour daal di may xamal ne Ndakaaru ci boppam la ñu daal di bunkeriser, daal di tëj ràpp Ndakaaru nag, wër ko ndomb. Lan moo xew? Yéene kaay bi ne ma audition bu Ousmane Sonko, Alioune Tine ne na ànd ak responsabilité mooy dëgg. Coow li mooy bu ñu faat Sénégalais yi mooy dëgg. L'Observateur daal di may xamal ne lu ci mënti amit, Ousmane Sonko moom bu kenn xalaat ci moom mandat de dépôt mënta am, xel sax da koo xalaatul. Maître Babacar Niang daal di xamle ni dossier bi nag fii mu toll nii, classé ko sans suite dina jafe lool, waaye it nañu jàpp ne trouble à l'ordre public arrangé wul président Macky Sall, arrangé wul Ousmane Sonko. L'Indépendant yéen kaay xamal ma ne Ousmane Sonko day saa si tembe mooy ennemi numéro 1 bu république bi. Moom ancien procureur spécial bu CREI Alioune Badara Ndao ci 24 heures yéen kaay xamle ni dañoo joxoon président Macky Sall sunum réew, ne ko fa nga nu jëlee fa nga ñu jëmee ko gën, waaye daf noo dellu ginnaaw ba nu weesu nag jamonoy Senghor. Fi mu toll nii ci réew Macky Sall, yow neel opposant rek, saa si tembe def nga crime boo xam ne jag-jagatee kaso. Fi mu toll nii nag moo tax président Macky Sall nag mi ngi gàlloo ñoo xam ne toj nañu réew mi ak i def def, sàcc alaluk askan wi, dem nag làqu ci ginnaaw président Macky Sall ngir nag yoon ci boppam mën leen bañ a teg loxo. Sud Quotidien daal di jox kàddu Abbas Fall. Abbas ne nay leer de, président Macky Sall day bu nu jébbalee ab loi d'amnistie boo xam ne nii fuur tout la, mu bëgg a cee dogal ñëpp ñu baal leen, ñun ci boppam waa opposition bi duñu ko wote ñu leer. Tribune yéene kaay ne caxat caxatee nan alalu askan wi ba mu jeex tàkk. L'Indépendant yéene kaay ne ko bul dem jeexalal coowal Ousmane Sonko le convocation bi. Moom may sa baabu daal di xam le ni bu ñu fexee ba Ousmane Sonko mii du doon candidat ci présidentielle 2024 bi, réew mi ci boppam la ñuy dugal ci guuta. Ak su populi daal di may xamal ne en tout cas nguuru Sénégal saa si tembe day kafuñu. Gannaaw police bi, gendarme yi ci boppam pare nañ pour xeexoo, sapeur pompier jël nañ seeni disposition ngir ku gaañu ci boppam ñu mën laa gaaw fàggandiku. Yéene kaay bi dama Yeewi Askan Wi day daal dinañuy taxaw ci ginnaaw Ousmane Sonko, fas yéene amal janoog taskatu xibaar yi ni ki tey. Laas ne ma Ndakaaru jël Joob Sangomar day daal dinay tëjooti. Lii ko di jéene la amoon 3 mars ci boppam bëggatuñu mu am ci réew mi. Ousmane Sonko la ñu war a xam moom moo di dafa war a dem déglu ji juge bi te du andi benn jiixi jaaxa. Nekkul nitu politique bi njëkk a woo ci wàllu justice ci réewum Sénégal. Waaye nag lii ko di jéene, waaye nag coow li mooy moom yoon ci boppam moo war a xoolaat boppam, daal di wax droit. Bés bu waxee droit daal, coow du am ci réew mi. Alerte Quotidien, en tout cas réew mi nooyi wunde. Walf Quotidien ne Yewwi Askan Wi day ñu ngi boole seenug doole, fas yéene nag jàppale Ousmane Sonko ci combat bi. Les Échos yéene kaay ne Ndakaaru jël jël Sangomar day nañu ko bunkeriser sax dafa daal di doy waar. Ñoom autorité yi ci boppam dañoo bëgg nit yi seeni am-am daal di nekk nag ci jàmm ak kaaraange. Ay agent yu siwul ci boppam daal di nañuy fees dell saa si tembe réew mi. Source aane ma la leer ba leer convoqué Ousmane Sonko ngir mu dem daal di wuy ji. L'exclusive yéene kaay ne ma saa si tembe fii mbir yi toll, ku tiitul ci réew mi day complice nga. Ousmane Sonko convoqué nañ ko, force de l'ordre yi ñu alerté leen, ñu war a am ay trouble ni ki ëllëg. Moom président Macky Sall nekkul ci réew mi. Conseil des ministres bi ñu daal di koy dàq. Procureur Alioune Ndao daal di xamle ni benn crime dëgg-dëgg moo am ci réewum Sénégal, mooy nekk opposant. Meïssa Babou, professeur ca UCAD, ne dara mënta tere saa si tembe Ousmane Sonko nekk candidat. Abdoul Mbaye ci 24 heures yéene kaay daal di xamle ni mbaadu président Macky Sall nag la mu bëgg ci arme yi nga xam ni 45 milliards la, te gaa yi di laaj nag fan la ko jëmee, mbaa bëgguñu cee door ngir am ñetteel bi mandat. En tout cas mandat la ñu ko bëggal ñoom waa PLD ànd sukkali. Muy kan? Omar Sarr. Ay ñoñam ci la tee mooy yéene kaay daal di xam le ni Omar day candidat la. Su nekkee ni nag moom président Macky Sall mii dub candidat, waa partem bi nag doon amal ab ndaje boo xam ni biir réew meeg bitim réew a ko teewee, xam le ni nag Omar, bu président Macky Sall doonul candidat, mooy doon seen bos ñoom waa PLD ànd sukkali 2024, ndax nag dëgg-dëgg wane nañ seenug doole ci élection locale yi ñu génn ak 500 conseillers municipaux yoo xam ne am nañu ko. Waa PLD ne Bennoo mënta am candidat bu gën Omar Sarr, na leer. Tribune yéene kaay ne ma ca Kër Massar day rupture bi président Macky Sall def la ñu àndul. Imam, notable, délégué de quartier ak bàjjenu gox, ñoom ñëpp nag ña ngay kaasal Assome Diatta. Waa MS4 ne président Macky Sall gestul waa Buun ak waa Yëmbal, ndax coow li mooy jafe-jafe yi neen la ñuy daal di dund. Jafe-jafe yaa ngi ci république bu réewum Sénégal.
Sénégal. Yéene kaayub des média bi ne ma la nga xam ni saa si tembe ci réew mi day ña ngi koy wooye ay secret défense, secret d'état, raison d'état. Lan moo tax nag saa si tembe ñu daal di ngemboo lii ngir nëbb nag lenn loo xam ne askan wi mën na caa dut baaraam, mën a xam nag ne ay jiixi jaaxa dafa am ci yenn ciy coow? Waaye daal coow li mooy gaa yi lu dul lëndëmal ñu daal gisuñu ko. Desal ak man naan la xamal ne nag caxat-caxatee nan suñuy alal ba maar day taali, ay milliards yoo xam ne dañu koy tibb rek di sànni géej diggante Poste Sénégal, Airlines, ICS, chemin de fer yi. Gaa yi daal buñ leen dénkee ñu daal di jël sunu alal caxat-caxatee ba daal di bàyyi kër yi nag ci guuta yoo xam ne maar day taali. Yéen kaay bi des média bi ne ma gestion yu bon, waaye jël seeni mbokk daal di leen taf ci entreprise yi. Lii jural na société nationale yi ñuy suux suux gu doy waar. Te ba nii nag kenn du fi andi benn responsable boo xam ne gaa yi mën nañ taxaw nag ne kii moo def lii. Abbas Fall ci Sud Quotidien en tout cas président Macky Sall bum nu mës a andil amnistie nag ñu mën leen baal, duñu ko nangu. Booba président Macky Sall day ma nga ca Alger, patronat bu Algérie bi nag di wër Sall ngaari lam tooro. Le Quotidien xamal ma ko. Les fa yéene kaay ne ma dikkal ni saraax ci l'hôpital Dalal Jàmm ak ay ñaawteef yoo xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci biir l'hôpital bi. Yéene kaay bi daal di may xamal ne l'hôpital ba ci boppam alalu kese la, ndax askan wa fay entrée dañ leen di tibbee ndeyjoor ak càmmoñ. Kii nee na waaye jafe-jafe yi neen la fa malade di dund. Am nag soxna soo xam ne dafa fanaanee mar naan, ña fay faj ne ko mënuñu laa may ndax fontaine ba amul kaas. Guddi ba fajar laay doog a am butéel ndox ngir jox soxna si mu naan. Geneenu waay naroon faa xataraayu ndax million bu manqué tut lañu laaj yaayam mi nga xam ne da doon nekk ci yoonu génn. Kii ne soxnaam gannaaw ba ko mat daanelee dañ ko laaj 30 000, amul, ñu daal di koy delloo. Tribune yéene kaay mel nu ku naan man fii la réew mi toll. Ña doon liggéey ASECNA te nekkoon ci grève dañoo tibb ci seeni salaire. Enquête quotidien daal dina ma coowal permis akub ger jeexul ci réew mi. Amadou mii ne 80 000 francs laa joxe, mokkal ak ñàkk mokkal laa ci yemale, danaa jot sama permis fayal laaxu. Waxtu woowu la Soleil yéene kaay daal di may xamal ne kercen yu Ndakaar yi day ña ngay sàkku ñetteelu sëg boo xam ni dees na fa mën a denc seeni néew. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne ay taskatu xibaar day ñu ngi leen di def ay ñaawteef yoo xam ni du mujjee fenn. Tribune Sport daal di dikkaat ci koo xam ne kàngam la ci wàllu tàggat yaram, làqu wan ñu ginnaaw ci altine gi. Abdoulaye Thiam, njiital ANPS, daal di xamal Salif Diallo ne ko waxoo ma woon lii de ak lu mën a am. Moom Salif day daal dinay dëggu, taskatu xibaar goo xam ni ñëpp seedeel nañ ko bi yar, maandute, waaye itam xam lu muy def ci wàllu tàggat yaram ak métier bi. Kaaf ci boppam sargal nanu doomu Sénégal bi nga xam ne daal dinay làqu altine gi. L'Observateur ne ma bul tëj ndax ab tës dëgg moo am te Yëmbal Sud. Gardien de but bii dafa daal di arrêté ab tir, gannaaw bi ci la daal di daanu laataa nit ñee ñëw mu faatu ci saasi ci terrain ndox mi. Ak lu mën a am, mbokk yi, nan ñaan jàmm tey yendoog jàmm.
43 ñu lay dalal. Baa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi laa fay, le grand maire.
Naka tey?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax.
Ndiaye Thioro, département bu Kébémer la nekk. Ndaw yi nee na ñu defal leen stade wala terrain municipal.
Waaw, en tout cas ñoom daal dañoo jàpp ne dañ leen nag fàtte nag ci politique chef de l'État jëmale nag ngir lu soxal lépp lu jëm ci wàllum infrastructure foofu nag ca diwaanu Ndiaye Thioro nekk ca Ndande tamit ca kon région bu Louga la. Ñoom nag ñoo ngi yëkkati yooyu les kaddu gannaaw nag bañ doon amal ab final te nag kii di Ramatoulaye Fall nekk présidente Ndande ca kanam teewoon ko ak yenn ci ay autorité. Ñu dem fa fekki fa kii di Galaye Sylla.
Ko wër dafa mel ni nguur gi daf leen fàtte ci ay mbiram. Tax Ramatulaay Fall, njiital ànd doxal Ndande, di ko fàttali njiitu réew mi.
Danoo bëgg monsieur le président gëstu xale Ndande, danoo bëgg mu jàppale leen ci liggéey, danoo bëgg mu jox leen ay financement, mu jàppale élèves yi, jàppale étudiants yi. Waaye bëgg nañu ndomb tànk yi nga xam ni monsieur le président moo nu ko diggoon sa audience ba. Xale Ndande yi bu ñu jëlee bu demee di neen mun a relever. Waaye li gën a soxla nag pour xale yi mun a def mooy ko sunu tali yi président jàppale. Bëgg nañu ndox bi bëri Ndande, waaye bëgg nañu lamp yi bëri, ndax fii nu taxaw nii te xam ni Ndiaye Coro mooy buntu Ndande, gis nga nu mu lëndëmee.
Pape Diop mi ñu duppee woon première édition wu Coupe Ramatulaay Fall bii, lii la ci dolli.
Ba ñu ànd ak président de la République nekkagul dara, dégg nañ ci lu ne, dañ nañ si lu ne, mais nag président dafa war a gestu Ndande. Ndande dafa soxla ay tali, benn camion mënu fu ñëw wàcce marchandise bala mu fay dugg.
Sous-préfet Ndande bi nag mel ni ku ci indi tontu.
Donc il faut que jeunes yi ñu organiser wu, parce que munoo financer ku nga xam ne formalisé wul. Donc il faut que ñu organiser wu. Man maa ngi sama bureau, 18 équipes yoo xam ne ñoo participé, 18 villages yi, ku nekk mën na am association wala ñaar, ça dépend si ñoom. Donc bu ñu ñëwee si man, incha Allah naa leen teg si kaw yoon ba ñoom ñuy am association de fait dañuy yomb jàppale.
Ñu yëkkati kàddu yi nag ci Njaay Coro ci tournoi bu boole woon 18 dëkk ci tund wile. ASC Palen Dedd nag jël ndam li ci tiro bi ci kanamu ASC Cil Wolof ginnaaw un but partout.
Gannaaw nag foofu ca Ndande, ca Ndiaye Thior, dañuy jubale nag ca Gandiol. Foofu ca Ndar Géej la final gi ñu doon amal nag soxol fu toll ci 17 kon dëkk la nag boole woon foofu ca Njebeen Gandiol ak Léona. Jàppal ne sax ñoom nag kii di kon national parc national kon bu Langue de Barbarie, ñoom ñoo ko nag amaloon, lépp rek ngir ñaax ndaw ñi ñu gën a dugal seen loxo ci boobu le parc. Dañ ciy teewlu kon capitaine Nicolas Gomis ci jokkoom ak kii di Babacar Niang.
Tournoi bi dafa am pour ñun beneen sens. Sens bi mooy tey doxalinu parc dañ ci war a boole communauté yi nga xam ne ñoom moom parc bi, parce que ressource bi ressource communauté bi la. Et donc ñoom, surtout xale yi, dañ ci war a dugal seeni loxo, xam ni lii seen yëf la. Ñun dañuy ñëw, dañuy jàll, waaye lii dafiy des. Lépp lu ñu fi def pour jeune communauté Gandiolé bi la ak communauté Léona. Donc moo tax ñu lëkkaloo ñaari communes yi dans l'intercommunalité, ñu wane ni ñëpp benn lañ, dañu war a liggéey pour soqali koomu Langue de Barbarie. Te koomu Langue de Barbarie bu jógee rek, développement wu Langue de Barbarie la. Ñu ci woo ñëpp nag. Initiative bi, c'est une première, waaye ñaan nañu Yàlla am ay édition ak édition, yeneen i édition ci kanam, te dañ ko gën a organiser.
Cette fois-ci Ligue des Champions, sixième ak dernière journée tey jii la, 14 équipes déjà qualifiées nañ ci huitième de finale yi.
Waaw, kon waxtu wi nag jàppal na ñaari équipe rek ñoo nag war a complété 16 équipe yi nga xam ne ñoo qualifié nag soxol huitième de finale Ligue européenne des champions. Bayern Munich bu ñoom Sadio Mané, Benfica, Chelsea bu Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly, ni ki noonu Club Brugge, Dortmund, Inter Milan, Liverpool, Manchester City, Naples, Paris Saint-Germain, Porto ak Real Madrid mi nga xam ne moo yor raay gi, nekk nag seul représentant bu équipe espagnole yi. Ñoom jot nañoo qualifié ba noppi ci huitième de finale yi. Kon ñaari nag ticket moo des ngir nag ñu mottali yooyu la équipe. Jàppal ne sax yooyu la ticket sax, Leipzig, AC Milan, Salzbourg ak Shakhtar Donetsk ba fii am nañ chance ngir nag complété ko. Kon tey jii ci ngoon kon nag groupe E bi, 20h Chelsea mooy dalal Dinamo bu Zagreb, AC Milan ak Salzbourg la. Ci groupe F bi, 17h45 Real Madrid ak Celtic Glasgow, Shakhtar bu Donetsk moo ci dalal Leipzig. Ci groupe G bi nag, Manchester City la ak FC Séville, loolu 20h la. Copenhague, Dortmund. Groupe H bi, 20h Juventus ak ñi di waa Paris Saint-Germain. Maccabi Haifa moom moo ci dalal ñii di waa Benfica. Démb nag yenn ci ay résultats ngir nag soxol boobule juróom-benneelu bëccëg: Liverpool dafa daan Naples kon 2 bal ci 0. Ajax moom tamit dafa fekk Glasgow daan ko 3-1. Porto daan Atlético Madrid 2 bal ci 1. Leverkusen ak Club Brugge 0 but partout la ñu def. Bayern moom moo daan Inter bu Milan 2-0. FC Barcelone, Plzen la daan 4-1 ci 2. Kon jàppal ne sax Olympique bu Marseille nag, gannaaw ba mu daanoo démb ci kanamu Tottenham 2 bal ci 1, kon éliminé nañ ko ci compétition yëpp soxal nag lu jëm ci wàllum Ligue Europa ak Ligue des Champions. Sporting bu Portugal moom Francfort moo ko daan 2-1. Kon Mambay, li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante dig daje incha Allah ci kanam tuuti ci Zik FM, 12h la doon ak 13h.
Jaajëf Pape Mante mu borom.